Mbokk internautes yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme mu 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série bi di Infidèle. Tey mu yemook épisode 12 bi. Dañu koy door ak séquence bu njëkk bi. Madiaga nag, gis nañu ni moom xale yu jigéen yi ay fowukaay da leen jàpp. Li ko waral nag mooy dafa am alalam, te xale yu jigéen yi ñoom tamit jamono ji ñu ci bari dañoo gëmatul dara lu dul alal. Mu mel ni bu xaalis taxawee, pare nañu ngir def lépp. Loolu nag moo tax genre Madiaga yi itam am seen alal di profité wu ci ñoom, di leen def naka sudul noonu, ndax rek dañoo am alal bi nga xam ni moom la xale yu jigéen yooyu soxla. Mu mel ni kon seen ànd ànd naxante la, ndax ku ci nekk rek dafa am intérêt bi nga xam ni moom ngay séenu ci sa morom, waaye ku ci nekk itam day jàpp ni moom mooy gañee moroomam. Ndax Madiaga, gannaaw bi nga xamee ni li muy am ci xale yu jigéen yi da ko ciy am, jàpp na ni moom moo jël ndam li. Xale yu jigéen yi itam, gannaaw bi nga xamee ni encaissé nañ seen xaalis, leneen lépp lijjanti wuñu ko, waaye dañuy jàpp ni rek loolu mooy ndam. Muy nag njuumte bu rëy, ndax yaakaar naa ak lu mu mënti doon, li nga xam ni moo di njaaloo, ngeen baal ma ci kàddu bi, Yàlla bëggu ko. Kon yor alal warul tax rek ngay sëgg ci xale yu jigéen yi di def lu la neex, waaye xale yu jigéen yi itam dañoo war a xam ni jigéen amul lu dul boppam, te it nag alal warul mën a jënd benn jigéen. Ñu jàll ci Maysa. Moom nag li mu bëgg mooy fexe rek ba Ñilaan daal di dellu si ci këram ngir mu mën a venger wu carrément ci li mu ko tooñoon. Ba tax nag ki nga xam ni moo di yaayu Ñilaan, si moom rek lay topp ngir fexe rek ba nu mu mën a récupérer Ñilaan, ndax yaayu Ñilaan gis nañu ni moom ak ay doomam ñooyam, alal rek moom moo ko yitteel. Ndax Ñilaan xamal na ko ni bu delloo kër Maysa, Maysa da koy rey, waaye loolu yëpp terewul moom lenn la bëgg, te mooy Ñilaan ñibbi ngir rek mu mën a jotaat ci teraanga bi nga xam ni moom la ko Maysa doon defal. Loolu nag la Wolof Njaay di wax naan kéwél du tëb doom ja bëtt. Kon Ñilaan ak Faaxaan nga xam ni ci alal rek la ñuy dox, seen yaay mën nañu ni si lañu doon dee loolu le. Maysa nag moom mel na ni dafa rancunier léegi, ndax nekkoon na koo xam ni kenn gënu ko xol, te it nag lu baax rek la doon def. Waaye tey ki nga xam ni moo di Ñilaan, comportement wam ak Jibril yàq na xolam ba tax amatul benn xolu yërmande. Ñu jàll ci beneen séquence. Joséphine nag moom jàpp na ni Anta xaritam la, te ba tey bët boobu la koy xoolee. Waaye nag ak lu mu mënti doon rek, événement yi nga xam ni moom moo xew ci seen diggante tax na nag mu bëgg a wàññi tuuti ci moom, waaye mel na ni mënu ko. Joséphine ñu gis ko muy rek boroom xol bu rafet, koo xam ni amul benn rek xaar ma Yàlla ak kenn, ku mu gis def la ni boppam. Loolu nag moom moo koy lor saa su ne, ndax jamono ji dafa toll foo xam ni soo baaxee dañuy jaar sa kaw daal di jàll. Ndax Joséphine xolam bu rafet ak baax bi nga xam ni moom la baax moo tax à chaque fois Anta day jaar ci kawam ngir jàll, ngir am lu mu bëgg. Ndax ba tey jii rek gis nañu ni Anta bëggu ko, waaye nag intérêt rek la ko toppee. Waaye loolu yépp nag taxul Joséphine ba tey di ko considérer comme xaritam. Te Anta bu fekkoon ko gore la, dootul def Joséphine lu ko métti, ndax Joséphine moom moo ko sauver la vie, ndax bu dul woon Joséphine ba tey jii dee na bu yàgg. Ñu jàll ci Tumaan yi. Moom nag dafa mel ni ba mu jógee prison ba tey dafa bëgg rek daal di soppi jikko, dafa bëgg rek nekk koo xam ni ku agressif la, ndax jàpp na ni nooy bi nga xam ni moom la nooyoon moo tax li ko arrivé lépp arrivé ko. Parfois mu mel ni kon li nga xam ni moom ngay dund ci sa àdduna da lay soppi bu baax a baax, ndax gis nañ May sax gis Joséphine, waaye tey gis nañ ki nga xam ni moo di Tumaani. Moom it bëggu rek lu dul ñi nga xam ne dañu ko daan nax di jaar ci kawam, mu daal di ëlbati carte gi, moom nag mu mujjee di nax nit ñi. Ñu jàll ci Kumba bu ndaw. Moom nag dafa ñaaw njort bu baax a baax ci comportement Mbayang ak traumatisme bi nga xam ni moom moo dal Abdou, ba tax nag mu dem di ci waxtaan ak ki nga xam ni mooy xaritu Abdou. Looloo tax nag muy waxtaan ak Souleymane ngir rek xamal ko ni ko xelam dalul. Waaye Souleymane moom mel na ni xelam dafa dal ci Mbayang, ndax xam na ni bu baax, jàpp na ni Mbayang jigéen bu baax la. Waaye nag Abdou li ko arrivé jàppul ne benn yoon loxo Mbayang mën na cee ànd, waaye dafa jàpp ni rek ndogalu Yàlla la. Ñu jàll ci beneen séquence. Yaayu Mariama gis nañu mu ñëw ci ki nga xam ni moo di Ousmane di Rijal, daal di koy yàq lu mel ni xeme. Loolee nag li ko waral mooy ki nga xam ni moo di yaayu Mariama dafa xeeb Rijal ci ñaari mbir. Bi ci njëkk mooy mbirum waaso, di maanaam caste, ndax rek nee na Rijal ñoom duñ ay nawle, kon du ko may doomam. Beneen bi, nee na Rijal alal la toppee doomam, ndax Rijal dañoo ñàkk, maanaam da leen a xeeb ci wàllu ko alal, xeeb leen ci wàllu ko askan. Mu mel ni kon loolee métti na Rijal bu baax a baax, te nag moo yey, ndax nit kenn du ko xeebal ni mu mel ak nu mu mënti mel ci àdduna, ndax Yàlla moom moo séddale, mooy jël ki ko neex jox ko alal, jël ki ko neex jox def ko mu ñàkk. Kon tey jii yaayu Mariama comportement wam nekk na loo xam ni lu ñuy ñaawlu la, te it nag dafa war a révoluer ci jamono ji nga xam ni moom la ñuy dund, ndax tey jii fexe na rek ba tàggale Rijal ak Mariama, ndax Rijal nekk na koo xam ni moom it ku xam boppam la, te it nag ku bëgg boppam la. Moom rek bëggul benn yoon ku koy xeeb wala ku koy tuutal. Te it nag nit koo xam ni dafa bëri principe la, ndax bëggul tàggale yaay ak doom, ba tax rek mu daal di xamal yaayu Mariama ni ko dina bàyyi Mariama, ndax rek moom liy tàggale yaay ak doom du ci moom rek lay jóge. Ñu jàll ci Tima. Tima nag mun nañu ni ku ñàkk fayda la, ngeen baal ñu, ndax dara gënul ñaaw nga bàyyi sa jëkkër muy góor, nga dem di topp beneen góor boo xam ni du sa jëkkër, ba tax nag mu lay ñàkk kersa ak dina def lu nekk. Mu mel ni kon Tima moom amul benn valeur, amul benn principe, donte ne jigéen valeuru kese la, waaye moom yëgut loolu. Ñu jàll ci Joséphine. Moom nag mën nañu ni jamono ji dafa sës, comme ni ñu ko waxee woon rek, li nga xam ni moom ngay dund ci àdduna parfois mën na changer sa xol. Ba tax bi mu gisee Jibril mu daal di rek tàkk ci kawam, waaye itam xasaale Anta, ndax nee na leen kii se ressemble s'assemble. Mu mel ni kon sac bi mu dugal Jibril fa la dugal Anta. Xam na ni kon donte nag xaritam la ba tey, xam na ni Anta du ku baax, waaye xam na ni itam Jibril xaritu Buuba la. Kon su fekkee Buuba moom moo def lu bon loolu ba tax ñu jàpp Tumaani, forcément Jibril war na ci xam dara. Ñu jàll ci séquence bu mujj bi. Tima nag moom mujjee naa am gàcce. Loolu nag waroon na koo xaar, ndax lu bon kenn du ko def di ca am ndam. Lu bon moom ku koy def lu bon rek nga siy jëlee ak gàcce, ndax ndam moom mënoo ko caa am benn yoon. Tey jii bi nga xamee ni fexe na ba convaincre Buuba ba indi ko ci këram, jëkkëram fekk na ko fa anam boo xam ni bu tegginewul la. Ci loolu nag mu daal di koy xas ba mu ràpp, xamal ko ne ko li nga def boo ci fi say doom nekkoon, est-ce que rek jaadu na ngay def yu ni mel? Mu mel ni kon Tima tey gàcce am na ko, tey nag rëccu na li nga xam ni def na ko, te Olof Njaay day wax naan rëccu day fekk jëf wees. Kon mbokk internautes yi, nañu leen topp ba xam fu waneen di mujjee ki gëtam, waaye laata boobu nag di leen woyal di abonné ci 5 TV, te bu leen fàtte bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.